Sëñ Massamba it bi nga xamee ne ni mi ngi ñëw di nuyu si sëñ Moudou Moustapha. Bi mu nuyoo ba ne ko yëg naa ne yaa ngi bëgg waaj am tukki, waaye boo demee ci tukki moomee de doo delsi. Dama bëggoon nga toog ma demal ci tukki moomee. Mu daal di koy ñaanal, mu daal di dem. Bi mu demee, sëñ Massamba daal di takk voiture bu ñuy wax karbat. Moom boobu yooyu voiture yooyu mel ni yooyu tubaab bi boobu la mag ñi daan war. Léegi bi mu jëmee ngir ngi new nag, lu conseil bi dàq rek mu xeeb ko, mu ne ko dàq rek, ba mujj mu ne ko dàqal dàqal rek, mu ne ko dañ la cee boolewul, ba mu yàgg garde gi dagg.
وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi ziar ñëpp, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Li waral jotaay bi, macha Allah, ñëpp ko xam, muy ñu nekk ci safar gi, mu tombeek 13 ci weeru safar, tombeek le 18 août 2024, muy dimanche. Ñu nekk fii nag ci bërëb bu Sëñ Massamba Mbacké. Sëñ Massamba nag kenn dootu ko présenté ci yoonu murit, moom ak Serigne Touba ñoo bokk Mame Mor Anta Sali Mbacké. Ñu nekk nag di gëstu mag ñi, seen taarix, seen liggéey ci yoonu murit. Tey nag ñu dalal kenn ci njaboot gi, muy Serigne Mouhamadan Bousso. Ñu bëggoon waxtaan ak moom ci barab bi ñu nekk, muy barabu Sëñ Massamba bi. Ginnaaw bi mu nuyoo, sëñ Dan, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mooy rakki sëñ Touba ñu sësoon ci moom ci lépp rek, tam doyloo woon ko lool, daan ko liggéeyloo, daan ko defloo, daan ko teg ci kaw nam taalib yi. Bu ñu mosaan di soxla te xamuñu ko ci sëñ Touba, ci sëñ Massamba lañ ko daan laaj, mu leeral leen ko. Ndax moom dafa tolloo woon ak taalib yi ba nga xam ne luñ ko mën, lu leen sëñ Tuubaa daan laaj taalib yi rek, lu mu leen daan wax te xamuñu ko bu baax, dañ daan raam ba sëñ Massamba ñu mu leeral leen ko, neen nangam ak nangam lañ kii. Barab bii nag suñuy maam ñoo fi njëkkoon a ne, mu ku ñu wax sëriñ Saa Buso moo fi nekkoon. Bi fi jógee sëriñ Seex Buso nekk fi, bi fi jógee sëriñ Abdu Buso nekk fi, bi fi jógee man mi ma door fii nekk di seen taaw, ñu door ma door a nekk ci barab bi. Jëmmi barab bi nag ab baraag la, ab néegu ñax la woon boo xam ne nii sëñ bee ko liggéeyloo woon sëñ Saa Buso, sëñ Massamba. Sëñ Massamba nag day koo xam ne ni lu mu mosaan yor da koy joxe, waaye bi mu liggéeyee ba néeg ba noppi, am na mag ñu ñëwoon bëggoon a laaj néeg bi, ne ko dañ ko bëgg a barkeloo, mu ne daa am luñ ci soxla. Bi ñu ku ko laaj mu ne daa am luñ ci soxla. Keroog bi sëñ Massamba wàcc bi liggéey, ci néeg boobee lañ ko denc, muy lim ci soxla woon. Sëñ Saa Buso moo liggéeyoon néeg boobee, muy fii néeg kaamil bi nekk tey, mooy daara kaamil ji tey. Néegu ñax la woon. Ginnaaw bi la ko sëñ Mahamadan Jobbe tabax, waaye néegu ñax la woon. Ah, sëñ Massamba nag neex naa waxtaane lool, ndax day nit ko ku neex a waxtaane. Sëñ Massamba nag mi ngi gane àddina fu ñuy wax Pataar, foofu la gane àddina. Nee nañ sax am na mag ñoo xam ne sax nee nañ am na bés mu ñëw Pataar foofu fi mu gane àddina. Bi mu ñëwee bañ ganale ko ba noppi, ab lawbe jóge ca mbedd ma ñëw doon jël si ndab luñ ko tibbaloon, fekk mu ngi takk tànk bi. Lawbe bi daal fi mu génne mun a xam ngeen lawbe bi, lawbe bi moo ñuy xaral mat ci mbedd bi fii ci buntu kër bi lay faral di nekk. Mun law tànk boobu mu takkale ma nga ko dale woon ca xare Badar ba. Booba waaw lawbe ba booba nag la fa lawbe ba gëj, ba mu ko bëgg suñu Massamba feeñalee rek la fa law ba gëj, gisaatuñ lawbe ba. Sëñ Massamba it di koo xam ne ni dem na fi Ndar. Bi Ndar na fekk géej gi doon sulli néew yi lu baree baree bare.
Ku sëriñ bi fa ñëw ñaan rek du ci man dara. Ba fa sëñ Massamba ñëw keroog la fa la toxaloon géej gi. La leen seet leen fu ngeen bëgg mu egg rek, fu ngeen bëgg mu yem, ngeen teg fa bant bi. Foofu ba léegi si géej gi fa la yem, te muy Ndar gii la ko defoon.
Ginnaaw bi nga nuyoo sëñ Cheikh Bousso, man mii 2006 nekkaloon naa ak moom fii, ndax sama waajur bu góor baayam mook sëñ Massamba ñoo doon ànd, moom léppam sëñ Massamba la. Ñu denc ko si wetam 82, sëñ Abdou Khadre ak sëñ Abdou Lahad ñoo ko taxaw. Kon sëñ Cheikh Bousso moom moo ma nettali ni ma bis bi sëñ Massamba gi làqoo, man moom moo ko wax maam Thierno Birahim. Nee na moo dawee Touba ba Daaru Muxti wax ko maam Thierno Birahim, wëlbatiku dem Daaru Mana wax ko sëñ Cheikh Awa Balla. Kon loolu moom moo ma ko nettali. Kon kóllëre googu ma am sama digganteeg moom tey moom moo waral sama digganteeg yow. Benn bi mooy sëñ Massamba nan la bokkeek sëriñ bi, loolu lañ bëggoon ñu nga leeral ñu ko. Ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali jugee, sëñ bi nan la doon ànd ak moom si liggéey bi ba ci njaboot gi, loolu lañ bëggoon nga leeral ñu ko balaa ñuy yegg kaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Loolu lu mat a leerlu la. Maanaam Maam Mor, sëñ Massamba, soxna Issa Dieye mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Massamba Mbàkke, soxna Issa Dieye mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Massamba Mbàkke, ku ñu wax Lat Joor moo ko yoroon ba am ci Mor Issa Diop. Bi mu ko bàyyee, ku ñu wax sëñ Daam Xujja Lo joraat, am ci sëñ Ibrahima Lo ak sëñ Muudu Issa Diop, sëñ Muudu Issa Lo, sëñ Muudu Issa ak sëñ Amsatu, mu yor leen. Léegi bi nga xam ne léegi moom ci boppam moom Lat Joor mu njëkkoon a yor soxna si. Bi mu tàggoog moom, bi mu ko bàyyee, bi ne ko bàyyi ko, ci la ko ñett ñi, ci la ko sëñ Daam Xujja yoraat, am ci sëñ Ibrahima Lo mi ak sëñ Amsatu ak sëñ Modou Lo Issa. Moom soxna Issa Dieye. Soxna Issa nag di nit koo xam ne ni bi mu ñëwee ci kër Maam Mor Anta Sali, maa nekk ñëwee fa ndaw. Bi mu fa ñëwee ndaw, sëñ mu daal di raam ba ci sëñ Tuubaa, mu ne ko damaa bañ, dama doon rëbb bañ a sooy, ba nga ñaanal ma ba rëbb bi may rëbb du ma sooy. Sëñ bi ne ko duggal ci néeg bee. Mu dugg, mu fekk ko kaas, mu ne ko loo fekk naan ko. Mu ko naan, mu daal di mu ñëw. Mooy Seex Masàmba mi tey moom la mu daal ci amam sëñ Masàmba. Fekk Lat Joor a ko yoroon. Lat Joor ku ñu wax waa suñu waa Fuuti daal ne ko am na soxna soo xam ne ni yor nga ko, waaye daa am wàllu boo xam ne nii waroo ko yor, da nga koy bàyyi. Boo ko bàyyi, boo demee dañ lay daan, dañ lay dàq, dañ lay boo xarijee dañ lay daan, dañ lay gañe. Mu ne ko soxna seen, mu ne ko bu ñu rooti daa la ko wan. Ñu rooti na di ko romb ba mu ni soxna seen la bàyyi ko, ndax wàllu wi ci ne yow waroo ko yor, keneen ko war a yor. Waaw. Léegi mu daal di bàyyi soxna sosee, ci lañ ko indi ci Maam Mor Anta Sali, jox ko ko. Bi mu ko indee Maam Mor Anta Sali nag, ci la sëñ Massamba mii ñaan sëñ Tuubaa ne ko damay bañ, damay rëbb te bañ a sooy. Mu daal koy ñaan ne ko demal dugal ca néeg bi, ndax li mu fi ñëwee woon ndaw a tax. Te boobu bi nga xam léegi moo tax Maam Mor, moo tax sëñ Massamba gisul waajuram. Bi mu demee ba nga xam ne gane na àddina sax, wax nañ ne ab xaritu Maam Mor Anta Sali lañ ko tudd, ku ñuy wax Samba, kii sëñ Massamba. Moo xam ne xaritu Maam Mor Anta Sali woon. Moom lañ ko tudd, moom lañ tuddee sëñ Massamba mii. Keroog bañ koy tuddi, dégg naa mook sëñ maam, mook Maam Mor, mook kii Maam Cerno ñoo àndoon. Dañuy mun a fi war aw fas di tudd, di ñëw ci barabu maam kii Maam Mor Anta Sali bi. Sëñ bi daal di wàcc dem di ko laaji tur bi. Mu ne ko nañ ko tuddee Bàcc Anta Ceebu bi nga xam ne sama xarit la woon, nañ ko ko tuddee. Mooy sëñ Massamba mi tey. Moom lañ ko tuddee. Waaw, sëñ Massamba nag, maanaam bi nga xam ne léegi dem na ba ci wàllu njàng ak yooyu, Wax nañ ne jaar na ci loxoy sëñ Mbàkke Buso muy sama maam. Jaar na ci ay loxoom.
Sëñ Mbàkke Buso.
Waaw, mu ci wàllu xam-xam. Jaar na ci, waaye sëñ bee ko jàngal, jàngalal boppam. Sëñ bee ko dalal, jàngal ko. Waaw.
Muy Sëriñ Touba.
Waaw, muy sëñ Touba. Jaar na ci sëñ Mbàkke Buso, jaar ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Bari na ñeneen kilifa yu naar it yu mu jaar, yoo xam ne nii sëñ Massamba àggale dina fa àlluwam ci xam-xam. Bari na daal jaar-jaar yu mu jaar foofu ci ni ma ko dégg. Jaar na ci ay naar yoo xam ne ñoo ko doon jàngal xam-xam. Ba mu géeju ci lool. Ba nga xam léegi ba mu géeju ci lool. Loolu daal moom xam naa ko ci moom, ci li nga xam ne nii ci wàllu xam-xam beeg wàllu ko fi mu jaar ak yooyu daal xam naa ko ci. Lépp jaar na foofu. Waaw kay, jërëjëf.
Macha Allah. Waaw, ginnaaw bi nga leeree si juddoom ak fi mu jaar si wàllu njàng, macha Allah, loolu rafetlu nañ ko, alhamdulilah. Léegi nag ñu bëggoon a dugg ginnaaw bi fi Serigne Touba làqoo si Zahir. Sëñ Massamba nan la toppee sëñ Modou Moustapha Mbacké, moom di premier xalif Serigne Touba?
Waaw, nan la ko toppee? Bi ñuy liggéey jumaa ji, mook sëñ Massamba ak àndoon. Ba Yàlla def sëñ Modou Moustapha di fi bëgg a jóge. Mu ne ko ci la ne ko jëlal sama 2 at yi ma dese, mottalee ko sama 3 at yi ma dese, mottalee ko 2 at yi la fi dese, nga àggale sa dëkk liggéey maam bi, sa liggéey baay bi ma xam ne ba nga mën koo àggale. Sëñ Massamba it bi nga xamee ne ni mi ngi ñëw di nuyu si sëñ Modou Moustapha. Bi mu nuyoo ba ne ko yëg naa ne yaa ngi bëgg waaj am tukki, waaye boo demee ci tukki moomee de doo delsi. Dama bëggoon nga toog ma demal ci tukki moomee. Mu daal di koy ñaanal, mu daal di dem. Bi mu demee, sëñ Massamba daal di takk voiture bu ñuy wax karbat. Moom boobu yooyu voiture yooyu mel ni yooyu tubaab bi boobu la mag ñi daan war. Léegi bi mu jëmee ngir ngi new nag, lu conseil bi dàq rek mu xeeb ko, mu ne ko dàq rek, ba mujj mu ne ko dàqal dàqal rek, mu ne ko dañ la cee boolewul. Ba mu yàgg garde gi dagg. Ci la sëñ Massamba defee accident boobu ca Ndar ci yoonu ngir ngi new. Ngir ngi new mu waa ca Kaolack, ca kër sëñ Mandiang Guèye. Sëñ Mandiang Guèye nag muy taalibe bu mag boobu fa la jëmoon. Moo fa kaala gi takk ko ci ndiggal sëñ Massamba, takk ko ndax booba li muy sotti dafa bari. Ñu teg ko fi yóbbu Kaolack. Bi ñu ko yóbbu Kaolack, fekk muy boo déggee ñu naan bàcc anti ceebu, muy ndox mu bari la doon sotti keroog. Moo tax ñu naan bàcc anti ceebu. Waxtum ceebu la wàccu liggéey. Mu dem Ndar, mu dem fee Kaolack. Bi mu demee ba àgg Kaolack, léegi bi ko tubaab bi seetee rek daal ne ndax bàyyiwu fi doom? Ñu ne ko ankay. Mu ne nañ ko woo mu ñëw, nañ ko woo mu ñëw. Léegi bi ñu ko wooyee, bi ñu ñëwee Touba, woo ñaari doomam, sëñ Modou May mi nga xam mooy ab taaw ak sëñ Mahmoudou Ndiobé. Bi ñëwee ba Kaolack, mu daal di anam ak si ngeen, ñu ne waaw. Mu daal di ana Mahmoudou, mun ko maa ngi nii. Mu ne ko demal jëndal ma ak buum ca marché Kaolack nga indil ma. Mu ñëw, mu ne ko denc ko ba mu ne ko nattal saal bi. Mu natt saal bi, mu ne ko denc ko ba ma laaj la ko. Mooy barab bii tey. Waaw, mbuum googee mooy barab bii. Léegi maanaam bi nga xam ne léegi Yàlla def na dogal ba wàcc na, ñu indi ko Touba gi de di ko war a taxaw si. Keroog la sëñ Modou Moustapha daal ne maa ngi door a ñàkk baay, maa ngi door a ñàkk baay. Bi ñu koy wax fekk sëñ Mbàkke Buso lañ doon xaar mu jullee si ko. Bi fekk sëñ Mbàkke Buso da wuti Daaru Xudoos, doon foofu lañ koy waajale. Mu ne ko tey fii la, mooy fii tey ci mbaar mag mi, moo tax gis nga mbaar mi ñu ko liggéey. Sëñ Massamba lañ fi njëkk a tëral. Bi nga xam ne bi ñu ñëwee, mu ne ko defoon na woon naa fa mu daan doon, mu ne ko tey fii la. Bi ko sëñ Mbàkke Buso di bëgg a jullee, sëñ Modou Moussa téye ci loxo sëñ Mbàkke Buso ne ko xaaral ma seere ci ay baat. Daal na te jëmm ji tey maa ngi door a ñàkk baay, ndax ba mu diirub li mu fi ne xalaatuma woon sama baay, fu ma sama baay mosaan féete la fa la mu féete. Tey jii maa ngi mu door a jullee, ñu kii mu daal ko ñu daal ko denc fii tey ci néegu ñax boobee mu fi bàyyi mu liggéey la woon sëñ Saa Buso. Sëñ Saa Buso nag moo jur sama waajur.
Moo fi jëmbat xay yi ci buntu kër bi, muy ñetti xay la woon. Muy ñetti xay, genn gi daa newoon ci biir armel, ñaari newoon ci bitti. Léegi moo leen fi jëmbat moom sëñ Moussa Bousso. Bi nga def ne sëñ Moussa Bousso am fi ay at, bi mu ne la wàcceeb liggéey, ci la ku ñuy wax sëñ Cheikh Bousso ñëw, muy sama magi baay. Bi sëñ Cheikh Bousso bi mu demee dem ba mu yàgg, ba Yàlla def mu jële ko fi, ci la sama baay ñëw toog fi di mag daal may woo bu mu ñëw, mu ne ma bàyyi la nga li nga jàpp lépp, ñëw toogal ñu fii, toogaale fi ñëpp. Maa ngi sant sëñ, di sant sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Di sant Maam Mor Jaara, moom di xalifa sëñ Massamba, moom it Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mahmoudan bi nag, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ak mboolem njaboot gi, njaboot sëñ Massamba gépp, Yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér. Ak ñun ñi Yàlla nañ fi nekkee yàgg fi lool ay at at at. Waaye nag wax nañ ni bi nga xam ne léegi bi ñuy liggéey jumaa ji, sëñ Modou Moussa daana wax sëñ Massamba ne ko del dem ci jumaa ji toog, ndax ku la gis seen xel dem ci sëñ Touba, ñu si gën a sawar. Dégg naa lu ñu ko mosaan jox rek mu kii. Dégg naa am na sax, dégg naa ku ñu ñëwoon foofu fekk sëñ Massamba toog foofu ci fi muy toppatoo liggéey bi. Mu ñëw am kuñ ko tàggee ne ko dafa am ku fi bàyyi ko, bëggoon bu ñu noppee nga waajal loolu ñu ko. Sëñ Massamba ne bu ngeen ci noppee rek, bu ngeen ma wooy daa ñëw waajal si ko. Ñu daal di dem waajal ba àggal ba jullee ko, fàtte ko waxaat sëñ Massamba. Ñu ñëw, ñu seen xel door cee delluwaat, mu ñëw wax ko sëñ Massamba ne ko ah, ñun ko dañoo juum ba jullee ko, jullee nañ ko, keneen jullee na ko ba waajal ba denc nañ ko ba noppi. Ñu ñëw dellu, mu ne la waaw, romb na ma fi jëmaat ci sowu bi. Ki ngeen doon jullee léegi, mu ne rombaat na ma fi jëmaat ci sowu bi. Moo tax fii am na ñuy lu ñuy dugal, am ñu ñuy génne. Am na ñoo xam ne bokkuñu fi. Boo leen fi dugalee it roq bee leen génne. Sëñ Fall daana ko wax, mu ne roq bi dana génne, dana dugal. Boo leen fi dugalee dana ñii dañ leen di génne, ñii dañ leen di dugal. Loolu moom dégg naa ko ci histoire yoo xam ne ni déggoon naa ko. Waaye nag dégg naa sëñ Massamba moom loo ko mosaan jox rek da ko daan, da daan leb bay leb naar yi. Lépp def ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Lu ñu ko mosaan jox rek mu def ko ci liggéey bi ngir bëgg liggéey bi taxaw tem, taxawu leen tem, taxaw njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp. Mboolem kuy njabootu sëñ Tuubaa rek, sëñ Massamba taxawu na la ba nga mën dara wala ba nga doon dara. Loolu daal moo doon liggéeyam, ndax li ko sëñ Massamba bàyyee, li ko sëñ Tuubaa bàyyee woon daal, matale na ko sëkk. Def na ko ci moom, def ko ci ay doomam. Waaw kay, jërëjëf.
Ak li nga nettali si digganteeg sëñ Massamba, mooy jaayante bi mu jaayante sëñ Touba ba loolu xew si diggante, mooy yoonu Gosaas bi, mooy yoonu ngin ngi neew bi. Macha Allah, loolu leer na. Kon dañuy santaat sëñ Touba, di ñaanal tamit waa kër si Abdoulahi Yaqin, muy xalifa soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Rasul Abdoulahi Yaqin, ndax bu xoolee sëñ Massamba daa bokk si waa kër si Abdoulaye Yaqin, ndax njabootam ay sëtu si Abdoulaye Yaqin lañu bu Thiès. Ndax boo xoolee soxna Maguette Abdou Aydara mooy taawu si Abdoulaye Yaqin, maanaam si Abdoulaye Yaqin jëloon na ko jéb jox ko sëñ Massamba, mu am si soxna Bintu Massamba ak soxna Assu Massamba. Dégg naa sax am na si sëñ Abdou Latif, góor la mais dafa teel a làqu. Kon di ñaanal képp koo xam ne rek bokk nga si njabootu si Abdoulaye Yaqin, bokk si njabootu sëñ Massamba bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex. Di ko may soxna Maguette Mbakke moom seen Mamor mu seen Massamba, ndax soxna Maguette moom, soxna Maguette taaw seen Abdoulaye Yaqin lañ ko tuddee. Mu bokk si kër ga fële sa Thiès, si waa kër si Abdoulaye Yaqin. Seen Mamor nag moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam, ndax ñun moom suñu lépp seen Massamba la. Suñu waajur bu góor, sa maam moom moo ko seen Massamba kenn dootu ko nettali, jaratul sañu si yegg si sori si. Waaye li ñu bëggoon a gën a tamit gëstuwaat seen Massamba ak xaside yi, ndax tey képp kuy jàng rek da nga naan njàngum waa kër seen Massamba, comme seen Mayib Gueye. Léegi seen Massamba ak xaside yi.
Xaside yi ab toolam la, lu ko sëñ Tuubaa jagleeloon la, ba tax na daana liggéey, daana jëf ci xaside yi sax ba am ñoo xam ne ni metti woon na leen lool, ndax dañ ne lu ñu def ci xaside yi rek sëñ Massamba lañ koy def loo. Benn bis am ku ko wax, mu daal di koy defloo xaside yi, lam ko war a defee dëgg-dëgg mënu ko.
Mu ne ko waaw, xasida yi dañoo sàkku seen bopp, sëñ Massamba di leen defal, di ko defar. Sëñ xasida yi ci bopp ñoo ko sàkkul seen bopp. Du lu ma leen sant, xasida yi ko santal, ñoo ko santal seen bopp. Ñun sëñ Massamba leen war a defal. Ba ci daaj yi ñuy def, daaj yi ñuy daaj sax, dégg naa sëñ mag moo ko daan daaj. Waaye nag da ko daan bu ci won ci biir la ko daan daaj. Teg sëñ Massamba ma ngi koy déglu ba mu yàgg, mu daal di ñëw di ko daal di dajale kuréel yi di ko daaj. Ñu sëñ Tuubaa daal ni tëll ne ko ana Massamba, loolu foo ko déggee? Mu ne kuy niru niru nit tëddu nit ci laa ko déggee. Muy daaj yi tey ñuy yëpp sëñ Massamba ko daan daaj. Ci sëñ Tuubaa la ko dégg di ko daaj, taalibe bi ci man di jariñu. Ah, ñoom dégg naa nag 12 nit lañu woon, suñ mayu bi ci la bokkoon. Ñooñu nag moom xawma leen, waaye si 12 nit moom nee na sëñ Mayib Guèye mii di xasida ci la, ci 12 ñooñu la bokkoon.
Fii nañ ko denc.
Waaw, sëñ Mayib mi ngi fii ci wetu barab bi nga xam léegi bi ba ku ñuy wax sëñ Cheikh Guèye mooy doomam. Moom it moo yore njàng mi ci jumaa ji tey. Mu fii ne de ba bi nga bi fi sëñ daal toogee, mu woo sëñ Mahamadan ba mu ñëw. Mu ne ko barab sëñ Tuubaa bee daa bëgg lu nga tànnal ma 12 ñu dem ca borom di ko fa jànge. Sëñ Mahamadan daal di woolu sama baay. Ne ko ana Abdou? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko sëñ bi da leen am lu mu leen bëgg a sas. Nee na nga tànn 11 ak yow 12 ngeen di dem ca borom ca barab ba di ko fa jàng. Daana bu ngeen jàngee ba une heure ngeen wàcc, bu 3 heures ngeen gontuwaat ba tàkkusaan ngeen door a wàcc, de ngeen saxal ko fa. Ba sama baay moo jiite woon ñooñ ñi nag, ci la baay may géey mi daan bokk. Booba sëñ Cheikh Gueye moo koy wom ma di ko indi. Booba sax moom de bokkutoon ci jàng, daan toog rek di déglu. Mu daan ñu daan jàng, bu ñu jàngee ba une heure def ko na leen ko seen daan wax. Mu ne ba bu une heure ñu wàcc, bu tàkkusaan bu 3 heures ñu tàmbaliwaat ba tàkkusaan ñu wàcc. Ba nii ba ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ko seen daal santoon ñëpp, daanaka kenn desatu fi tey. Tey ñëpp a ngi ci biir suuf, ca ña nga ci seen kër yi àjjana. Ñi fi dese ko néew muy doom yi rek a fi des, muy sëñ Cheikh Gueye moomu ak ñeneen rek ñoo fi daan kii, ñooy des léeg-léeg di jàng ci barab. Waaye ñi ko sëñ daal santoon moom, ñun ñëpp daanaka kenn ku fi des gisatu ko. Sama baay nag boobu moo doon seen njiit, moo doon njiit li ba isbu yi sax bari na kaset yu bari ci sama baay lañ ko jëlee. Moo leen ko jox. Moo leen ko daan wax. Boo fi ñëwatee sax daana la wan kaset boo xam ne nii bi ñu ñëwee ci kër gi, nga gis ni mu leen doon joxe ay daaja xasida yëpp denc naa ko. Waaw, boo ñëwee dinaa ko, waaw, dinaa ko jël, waaw, baax mu ngi ci, ma ngi ci kër ga ma denc. Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, macha Allah, loolu day jar na dem jëli muy xasida yi, mooy njàng mu njëkk ma. Dinaa ñëw kër ga incha Allah daal di koy jël si. Ndax man ak seen waajur loolu dafa yàgg. Ndax sama waajur bu góor bi seen Moutala làqoo le 7 août 2004, bi mu ñëwee fii siyaar si seen Massamba, dafa ñëw si seen Seex Bousso, seen waajur. Mu ni ko man de nganu seen Moutala gasa àjjana su ma fi bàyyee si àdduna sama yaafus lay doon. Bisu sarax seen Moutala si lañ ko indi mu làqu, ñu denc ko fii si wetu seen Massamba, mooy sama waajur bu góor. Te sama maam mooy waajuram moom. Moom tarbiya na seen Massamba lu yàgg sax, toogaloon ko fee sa Thiès. Di ko may xalifaam muy El Hadj Babacar Niang ak sunu Baye Ndiaga, Baye As ak njaboot gu jigéen gi, waa kër Aji Ami Niang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ak soxna Ndeela Niang ak Fandaw bàjjan, ñoom ñëpp ñooñ ci waa kër Mame Medoune lañ bokk. Kon bu ñu ngi maase daal tudd ñëpp daal, ndax bërëb bi bërëb seen Massamba la ñuy defee émission bi. Beneen bi di ko may nag Serigne Mor Massamba fee sa Italie, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex, ndax moom turandoo seen Massamba la. Ndeysaan ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex fa mu nekk sa Italie. Di ko may waa kër si Abdoulaye Yaqin gi yëpp ak njabootu seen Massamba gi yëpp, ñu ngi leen koy may. Mag ñi nag lañ doon topp, taarixu mag yi lañ doon topp. Kon nag sën bi xam naa kàddu yi tënku yi rek si soññe ji, ndax tey ñi ngi si waajal màggal Touba ci ay fan incha Allahu rabbi. Di soññaat rek mbokk chauffeur yi ñuy daw nànk di dal nànk, ndax boroom day at yi mu liggéeyal sunu boroom ba mu ñëw Touba, Lépp si ak dal ak taalibe ak jaamu Yàlla rek moo ko fi moo ko waral. Kon tey nag boo koy fekk si, war nga ko fekk see si am anam yoo xam ni yu mu soxla la, muy si njàngum xasida, muy si njàngum Alxuraan, muy si dal, muy si colin rafet, waxante lu baax, jëflante lu baax. Ñii daw nag, ku nekk foo oto boo munti dugg, ka kay dawal na am benn yar gu nekk si moom, jiital daal di ñaan ñaan si Yàlla. Waaw, comme Sëñ Tuubaa da waxoon na ko Maam Cerno Birahim, boo duggee si oto li nga war a ñaan. Waaw, kon loolu lépp xam naa sax dinañ leen ko baaxee, ngeen dugg si dal, bañ a njëkkante, ndax loo xam ne nga dal nànk ba ñëw, daw nànk ba ñëw, moo gën ngay kay indi ay jafe-jafe. Ndax képp ku jóge sa dëkk ñëw si màggal gi, dangaa bëgg ñëw si jàmm ak salaam. Kenn ñaanul Yàlla des si yoon bi te wala nga am jafe-jafe si yoon bi. Waaye mbokk chauffeur yi, bu ñu dalee rek, seede Yàlla, bu ñu dalee rek lépp mën na mucc ayib. Kon nag damay ñaan si barke Cheikhul Khadim ak nodd gi ñuy waaj a signalé nii, Yàlla na ñëpp ñëw si jàmm, kenn bañ a am gàllankoor si barke Cheikhul Khadim. Bëggoon ñaan gi ngay joxe rek si ñuy jóge si yoon bi di ñëw, nga baaxe ko mbokk taalibe yi.
Waaw, ñaan gi di leen ndong la. Ñëpp laa koy dégtal, loo xam ne boo ko defee, maanaam oto bi waxuma la yàqu sax, dara du dal ci oto bi. Muy bala ngaa dugg ci oto bi, da ngay jàpp benn benn, daal di wax ne bismillah, barke Sëriñ Tuubaa, juróom-ñaari yoon. Boo ko defee, oto bi dara du ci sikk, da nga ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Ndax njàppkat dafa baax lool ci lépp loo ko def, lu ne loo ci jiital lu ne, da nga wàcc jàmm. Te ñuy moytandiku mooy baaxut, ndax rësool gi ñu ko liggéeyee tax boo mooyee toog ci rek mu rësool gi dootu la àttan. Mooy waral moo waral oto bi yàqu, moo waral muy def ay rëng-rëng ak accident. Waaye njàpp moom, seytaane mënu ci dara, lenn mënu ci dara. Boo jàppee daal dugg ci oto bi sell, fu siine sell, da nga daw ba màggal gi jeex, doo yëg dara. Loolu daal dénk naa ko mbokki safar sépp, te ñuy te moytandiku reewande gu metti gi, te ñuy dal, te ñuy ànd ak yar ak teey. Buñ ko defee, danañ ñëw ci jàmm, danañ delluwaat ci jàmm. Tey ñaanal it suñu président bi yees bii, nii mu dikkee rafet nañ ci njort bu baax. Dañ ko ñaanal Yàlla woyfal yan toy ci kawam, lim yéene it Yàlla na ko Yàlla àggaleel. Waaw, ndax Bassirou Diomaye moo ko Seydina Ousmane, ñoom ñëpp nañ leen ñaanal ñuy, ndax nii ñu jugtee kat mel na ne ku ñuy defar lañ. Ndax booy tàmbali muy taw, ngay nga li ngay téye lépp mu ngi taw, loolu kat dal na am xel. Ak garab gi nga xam ne ni moom la njëkk a naan muy naataange, loolu it dal na am xel. Nañ leen ñaanal ci Yàlla, li ñu yéene ci réew mi, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Macha Allah, ñi ngi dalaloon seen Dan Bousso, di waa kër Sëñ Mbàkke Bousso. Macha Allah, nekk fii si barabu Sëñ Massamba Mbàkke, moom lañ dalaloon tey. Ñu delluwaat rek si bamtuwaat si ñaan gi mu wax, muy jàpp benn. Waaw, ba nga ñaan si barke borom Touba, boo ne bisimilah, di wax jàpp benn, jàpp benn, maanaam nga jàpp par benn benn, def wax juróom-ñaari barke borom Touba. Léegi nga dugg si oto bi, nee na Yàlla dina la defal jàmm si dem bi ak dikk bi. Te nee nañu mbokk chauffeur yi, bala ñuy dugg si oto yi, nañuy fexe di am njàpp, bañ di moy wala ñuy takk sobe, ndax nee na oto ba la koy téye muy rësool yi, moom bëggul sobe. Waaw, bëggul sobe. Kon nag mbokk taalibe yi, ñaan gaa ngi noonu, njàpp benn la, daa di ñaan juróom-ñaari barke borom Touba, nga dugg si oto bi. Boo mënee sa tëjee ko Fatiha, ndax mu gën a waaw taw feexe. Te ndax Sëñ Tuubaa moom mooy lépp daal. Waaw, ndax moom Yàlla moom defal na ko loo xam ne moom defalu ko kenn quoi. Loolu ñëpp xam nañ ko. Illa yaxaat dalaaw ma lam yakuni wala yakuni abadan li mumkini. Waaw, kon moom dañuy ñaan si barke màggal gi, képp ku ñëw Yàlla nga ñëw si jàmm. Ñeneen ñi tamit ñi ñëw fii, ñi naan am na ñuy gàmm, am na ñuy raas déem, te képp koo xam ne da nga ñëw pour màggal si te Yàlla rek tax ngay ñëw, ñëwal si jàmm ak salaam. Képp koo xam ne da ngaa ñëw si ay pexe, jàppal ni borom barab mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul teg na la bët. Waaw, dañuy nafayta kulla man xaare ni faharab li may suruxu daaw man zaaku rab la wax, nafayta dàqal na ma bépp pexe. Waaw, pexe noonu. Te képp koo xam ne da nga fay ñëw Dëgg leneen indi lu fi lu dul màggal, jàppal ni ku tedd ki teg na la bët te la la fiy jëlee ay jafe-jafe ngay. Kon nag ñëw leen si jàmm ak salaam, bañ lor kenn, kenn bañoo lor si barke Cheikhul Khadim. Waa Yakhine TV ñoo nekkoon ci barabu Sëñ Massamba bi, fas yéene yaatal liggéeyu mag ñi, di ñaanal soxna Saybata Aydara, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla na ko fi yàgg lool te ànd ak wér. Xalif général des Baye Fall Serigne Amdou Modou Mbenda Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Tamit di ñaanal xalifu Sëñ Massamba Mbacké, Sëñ Mam Mor Massamba, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér ak mboolum jullit. Waaw, Sëñ Mam Mor Ak Baye Fall yi.
Baye Fall yi. Waaw, Baye Fall yi moom dañuy samay nit yi bopp, fokk ma sant leen, ndax dañ maa teg foo xam ne nii kenn teguma fa. Damay sant sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne mooy xalifa Maam Serap Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mboolem njabootu Maam Serap Fall. Di sant sama xarit sëñ Moustapha Mbar. Waaw, di ko sant bu baax baax. Gis naa yëg gi ak jàpp gi yëpp gi ma def. Ak di sant sëñ Seex Ndigal. Ñii samay xarit bopp lañ yoo xam ne nii lu nekk defal nañ ma ko. Kon dama leen sant bu baax baax, Yàlla yàggal leen fi lool. Bañ ba li ñu yanu, Yàlla na ko sama borom àggale ci jàmm ba yot ko seeni borom. Yàggal leen fi lool. Ñooñu moom mënuma leen ñàkk a sant. Jërëjëf.